Ak Chérif Dia lay doon. Chérif, ñu doore ko rapport force fonds Covid yi dik division des investigations criminelles teg loxo ñenn ñu nekk ci wàllum culture.
Waaw, mu mel ni nag démb la daal di tàmbali ba tax na kon ñu wool leen foofa ngir déglu leen ci wàllu culture nag, comme ni nga ko waxee.
Sa micro bi taal ko, Chérif, bàyyi di fay sa micro bi.
Non, fay moo ko di xëy na.
Ca xoolal ndax baax na.
Loxo bee ko laal.
Ci ñëwal.
Waa ci kilifa yooyu nag, gis nga ko, am na ci communicateur traditionnel Abdou Aziz Mbaye, styliste Sadia Gueye ak directeur administration générale équipement d'âge bu Mamadou Ngom Niang, Bassirou Fall commerçant la ak Djibril Kane ba ci sax sage Mamadou Sène. Ñoom ñëpp kon jamono ji dañ leen di déglu ci division des investigations criminelles, leeru rek kon ci ay koppar yoo xamante ne dañ leen ko joxoon ci jamonoy mbas ma. Audition yi nag kon dana continuer. Lu ni mel, mise en cause yooyu nag kon bokk na ci ay escroquerie comme ni ñu koy waxee, ay détournement de fonds ba ci faux usage de faux ak yeneen i délits yoo xamante ni am na ci. L'Observateur mi ñuy xamal ni ministère de la Santé tamit am na ay kilifa yoo xamante ne danañ wuy ji ka fa nekkoon daaj di Ousseynou Ngom, Mamadou Ndiaye directeur prévention, Moussa Sam Daf moom mooy jamono ji kii jiite hôpital Dalal Jàmm ba directeur hôpitalu Kaffrine Babacar Sène ak tamit Lamine Diallo mooy comptable, Youssou Mbargane bu Rufisque, Alioune Badara moom ko hôpital, Alioune Badara Diop comptable bu hôpital bu Pikine. Ñoom ñëpp kon loolee doon leen wuji. L'Observateur du ñu xam ne ni kon am na ci ay surfacturation yi ci nemeekoon, dem na ba toll daanaka ci 2 milliards ak 700 ci ay millions ci ceeb boo xamante ni dañ koo jëndoon ngir jox ko askan wi, 10 milliards ak 9 yu ñu engagé woon ci ay dépenses yoo xamante ne jotewul dara ak mbas mi. Ba ci soxna soo xamante ni ab agence de voyage la yor, moom gagné na 17 marché ci 15 milliards de francs CFA. Mansour Faye moom léegi xamal nañ ko ni mënutul génn réew mi. Démb biñ ko convoqué ci division des investigations criminelles ci lañ ko notifié lu nu mel. Moom maire bu Ndar nga xamante na ñett yoon ne day benn génn biir réew mi, ni ko Cour suprême joxe woon dëgg, doon sàkku ci kilifa yi ñu notifié ko. Ñu waxit suñu naataango bi di Simon Sène, finalement ñibbi na këram, ñu daal di koy bàyyi. Simon Faye, Simon Faye.
Simon Sène mooy waykat.
Sama jàmm bi Simon, sama xel maa ne ci Waaw, sama Simon Faye moom it bàyyi nañ ko mu daal di ñibbi.
séeréer ritikat bi la.
Fi mu toll nag day nekk ci contrôle judiciaire. Abdou Nguer moom ca jamono jooju dañ ko placé en garde à vue, moom mi nga xamante ne ab chroniqueur la. Nee nañ diffusion de fausses nouvelles lañ koy toppee. Journalu 8 heures yi di ngeen déglu avocat maître El Hadj Diouf. Lii ak congolo gu am ca Jiñaaki, ma nga nekk ca région bu Ziguinchor, département bu Bignona. Ay samba boy yu ngànnaayu ñoo fa jaar biig ci guddi ngir def naka sudul noonu. Soxnañ fa ay bal, ñoom nag nangu nañ téléphone yenn ci askan wa, daal di fay jël tamit ay boutique yu bëri seen alal. Leen ci ñëwaat ak Boubacar Diassi. Ñu wax ci wàllu xëy, muy statistique yoo xamante ni ministère bi ñu dénk wàllu xëy mi ñoom ñoo ko daal di génne, muy direction travail ak tamit sécurité sociale. Daanaka ci atum mi génn créé nan lu toll ci 10,386 ci ay xëy. Soxna Jaay na ba.
Di la jaajëfal bu baax a baax. Ñu dem léegi ci xibaaru bitim réew yi. Georges, ñu doore ko ak Nigéria.
Georges. Chérif nga ma Georges, man maay Georges, sama taalibe la. Ñu waa Nigéria moom jëye moo fa am ndax juróom.
Dama suturaal sax.
Duma la ko wax, dama lay gàgganti. Boo juumee dañ lay gàgganti. Waaw, sinon diffusion de fausses nouvelles lan lay toppee.
Non, damaa ragal police.
51 nit ñoom ñoo lan faat fële ca diwaan bi ñuy wax Maïdougouri, ma nga nekk kon ca Nigéria, état Plateau. Loola ma nga am démb. Amnesty International ñoom ñoo ko dëggal ak tamit ay askan woo xamante ne fekkee nañ ko fa. Diwaan boobu nag lan fay nemmeeku ay jëye bari na trop, ndax lu yàggul dara rek 50 nit, 52 ñoom it daanaka boomoon na leen fa. Mu jëm ni kon mbiram insécurité moo fa am. Rebelle yi kon di M23, ñoom ña nga ca République démocratique du Congo, dem nañ fële ca Doha ca Qatar ngir waa Qatar dox seen diggante ak kii di état ba ñu ko jiite, rawatina Félix Tshisekedi. Terewul nag fitna mu ngay am ba léegi rek ca Nord Kivu, ay tension yoo xamante ni kon ñoo ngi ko fay nemmeeku. Ñu wax it ca Niger.
Am na benn doomu adama boo xamante ni mu nga dëkk ca Suisse, moom soxna soosu kon dañ ko fa enlevé ca Agadez lañ ko daal di jàppee, muy loo xamante ni nag daanaka bi mooy ñaareel yoon ñu ko fa gis, ndax barki dem moo njaay rek am na benn doomu Autriche boo xam tamit dañ ko fa tegoon loxo. Ba tax na kon kilifa yi ña ngay xool ne say def ba loola mën a dakk ca nam gën a gaawee. Ñu waxit ci waa Hamas, ñoom am nañ yéene waxtaan ak Israël, su ko defee fële ca Gaza ñu teg ngànnaay ci suuf, maanaam cessez-le-feu. Am na sax ay échange yoo xamante ni mën naa am ci ay otages, su ko defee kon gaa yi mën a doxal ba léegi, ndax dañoo jàpp ni fitna ga ak situation humanitaire bi moom jéggi na dayoo. Nations Unies ñoom ñoo xam leen lu ni mel.
Pare nga?
Waaw, pare naa, waaw.
Boo paree da nga naan ma jeena ba pare naa. Comme que doo ma suturaal léegi, du ma la suturaalati.
Waaw, boo déggee daaj nag, su ma daaneelee war nga xam fi may Voilà.
Mais justement dégguma daaj nag.
Yàgg ngaa sabar yow, seen lisa bi yaa daan tëgg sabar yi, xam nga.
Loolu suñu koñ la woon. Suñu rond point wu koñ bi. Boobu moom dama doon fecc sabar foofu.
Tëggkat bi xam nga fi muy daaneele, yaa ma ko gën a xam, donc mooy kii itam jarul ma lay kii.
Waaw, mbasa mbasa. Jërëjëf, jërëjëf Chérif Dia ci xibaaru biti réew yi. Léegi léegi mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci météo laataa ñuy dem ca RFM 94.0 bi yoon nag fekk fa Georges Déthié Diop ak ganama.